Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ba tey ñu ngi fii si Yoff, ngéntal ki nga xam te ne moom mooy Tafa Kandji. Ñu fekk fi tamit Mobile 2, moom tamit mu nekk koo xam te ni suñu nit la, nga xam te ne moom bu waxee rek macha Allah ci ay kàddoom fi mu koy teg, mais dañ koy laaj ci relation bi ak Tafa Kandji ba pare soog a dugg ci li nga xam te ne mënul ñàkk mooy ci làmb. Mobile, maa ngi leen.
Fatma, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp yëpp yëpp, vraiment di rafetlu lii, di ñaanal Tafa Kandji doomam ji dund te am ndey ak baay, di ko ñaanal mu dund te doon mag, di doon magum lislaam, barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu sama frère Kandji production, dëgg Yàlla, di nuyu frère am Tafa Kandji mi xewle, di nuyu Sénégal yëpp quoi.
Mobile, tey ñu fekk la si kiiw Tafa Kandji, sa relation ak ñoom ba pare.
Waaw, relation bu rafet, parce que frère am sama xarit la muy Kandji, di ma jàppale ci lu bari ci àdduna, wax dëgg Yàlla. Mais du loolu moo ma yëkkati ñëw, ndax man diw mooy sama xarit taxul ku mu kii rek ma kii ko. Tafa am tuddam, yëkkati téléphone am woo ma, yëgal ma ne dama am tudd, ma bàyyi li may def yëpp ñëw fi. Moom it muy nit ku baax, ndax man maay diw wala maay rakku diw rek boolewu ma ak nit. Man li may booleeg nit, Yàlla mooy dogal mu liyee ñi man ak yow. Li ma liyee man ak Tafa, man ak Tafa la liyee, du Kandji du kenn. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm vraiment, di ko ndokkeel ci bisam bi bu baax a baax.
Mobile 2, ci lu mu nekk, gis nañ ni suspension biñ la kii woon ba tey gisuñu ba tey. Est-ce que am na ay jéego yoo xamante ni waa làmb ñu ngi ko ciy def? Ndax ku ne Mobile, ñëpp ci làmb lañ la xamee. Li ñu suspendre nga toog ay at yoo xamante ni te doo bëre, loolu lan lay def?
Waaw, sant Yàlla, li muy def ci man dara mun na métti, te boo gisee muy métti mooy xëy na soppe yi nga xam ne dañ laa bëgg toog gisuñu la ci làmb, affaire yu demee noonu, loolu moo koy métti. Mais bu fekkee man ak man ak man rek, sant Yàlla quoi. Yaa maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais xëy na tamit situation bi, képp ku ci war a dox mu ngi ciy dox, ñi ci war a wax ñi ngi ciy wax, ñu ngi leen di ñaanal rek quoi. Ñun 5 ans.
Mais est-ce que am nga yàqim ne 5 ans yooyu noonu Mobile du ko toog te bëriwul?
Je sais pas, xaw ma, ça dépasse ñi ko def rek.
Chaque jour relax, defu la dara.
Wax mais man dama gëm Yàlla, ay du weesu baay dee na, te xëy naa ñu ne ma sa papa dee na, ay fa la mën a yem di. Waaw, kon kay mu ngi noonu.
Règlement bu bees bu CNG teg, gis nañu ñu bari d'accorduñ ci loolu, nan nga ko gisee?
Mooy lan?
5000 5000 yi ñuy joxe, yi ñuy maye.
Waaw, boo déggee nga wax ko ba pare ne gis nga ne ñu bëri dekkaruñ ci, mooy est-ce que biñ koy def waxtaan nañ seeg ñi ñu war a waxtaanal ñëpp? Xëy na bu fekkoon waxtaan nañ seeg ñëpp, dinañ trouver beneen solution bu leneen, parce que làmb mënul am ay Père Max ba tey ñu nekk ci di dox ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xëy na waxuma duñ ci juum, mais bu fekkee looy tënk di nga ci toog ak ñoom, mun ngaa juum, mais sa juum du sori.
Mais pour yow, à qui la faute?
Ñi koy tëral, ñi ko tëral, ñi ko tëral ñooy ci juum, parce que maanaam dafa war a laaj benn toog bu am doole boo xamante ne nii warul nekk lu ñuy parax paraxee nii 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 rek def ko, jël ko sànni ko nit ñi. Non, non, dañu war a toog waxtaan seeg ñi ñu ci war a waxtaanal, xool nan la war a demee, temps bi nan la demee, parce que làmb amul woon problème mu temps, problème mu nan lañ koy organiser ba temps bi ñu jox mbëri, mbëri consommé ko ci ni ñu ko war a consommé la amoon, mais du problème mu temps. Non, non, parce que amateur lu combat bi gën di guddi mu gën leen a neex, mais nay guddee combat bi na neex. Exemple bi ma lay jox rek, Tonnerre Dame Sène, lamb ji daa guddee, mais ban amateur moo mer? Dafa neex. Kon amuñu problème mu temps bu gudd ci làmb, problème mu nan la ñuy def ba mbëri consommer temps boobu la ñu am.
Beneen bi mooy fan yii gis na actualité Balla Gaye Boy Niang, ñëpp si la ñuy wax ndax mooy actualité bi. Nan nga gisee combat boobu?
Balla Gaye Boy Niang, waaw, làmb ju neex, làmb ju neex a neex a neex a neex, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaanal ñu yegg ci journée bi ak jàmm, réussir journée bi, parce que tamit promoteur bi def na li mu war a def, ñoom mbëri tamit joxe nañ ci première face à face bi li ñu war a joxe. Ñu leen ñaan rek mu continuer nii ba làmb ja, parce que tamit lii la amateur yi di xaar, làmb daa war a jógaat. Parce que chaque jour gaa yaa ngi kaas naan sponsor yi war a lii la la lii la la la, sponsor yi dafa am lu leen doon indi rek, bu ñu ko gisaatee rek ñëwaat. Te dès maintenant commencé na dérouler, nañ bàyyi loolu mu continuer rek.
Noo gisee ñoom ñaar seen état physique?
Nu ma gisee?
Seen état physique ñoom ñaar.
Waa nice, ku mel ne Boy Niang gis nañ ci moom état bu pare, mais comme làmb ji des na, état wu tay bi aajowul jugé quoi, parce que soxlawuñu état wu tay bi, état bi dem làmb ja lañ soxla. Non, mënu ma ko jugé nii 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 nii, parce que booy xool nii ci physique, si ni ñu taxawee, mun nga wax ne Boy Niang moo gën a pare, mais làmb duñ ko seet ci ay muscle moo tax. Te mooy li ma la expliqué, soxlawuñu état wu tay bi, mais état bi jëm làmb ja lañ soxla. Moo tax nii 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 dañ doon wax bu doon suba la, Boy Niang mun naa bëre suba, mais comme làmb ji du suba, kañ la?
Léegi nan la koy maintien ba booba, wala nan la koy yokkee ba boobu, wala nan lay téye li moom ba boobu, loolu moo jar a kii. Ku ci mel ne Balla Gaye, gis nañ ko mu nekk benn mbër boo xamante ne nii il faut gars yi comprendre benn affaire. Balla Gaye 2005 ba 2009 la gars yi bëgg a seetaan ba 2022, te loolu mënul nekk. Ku ci nekk jëlal exemple bi sa bopp, li nga doon def bi ngay xale, wala man fii ak 2005 bii ñu jóge rek, li ma ci doon def nii mënatuma koo def ci samay cër, c'est impossible, mënul nekk. Mais fi mu toll, ndax fa mu toll mun na koo gérer, looloo ci am solo. Mais buñ bëggee seetaan Balla Gaye 2005 mi bëreeg Ousmane Diop, Balla Gaye mi bëreeg Issa Pouye revanche, Balla Gaye mi bëreeg Coly Faye, ñu bëgg koo seetaan ba 2022, day metti, dañ koy bëgg a yan lu mënul nekk quoi.
Seen côté communication noo gisee?
Communication bi loolu noonu mooy yoon. Boy Niang li mu def la war a def, mais li mu signature la war a bëre tamit, waaw.
Li mu signature la war a
Li mu signature ak Balla Gaye, loolu la war a bëre ak Balla Gaye. Boy Niang warul respecté Balla Gaye, waru koo jox cër ci làmb ji, waru koo jox dara. Li mu ko wax nii loolu la war a bëre. Bu arbitre bi sifflé, mu samp jaaga ne ko kaa ñu dee, waaw.
Taxaw samp jaaga ak Balla Gaye yomb na?
Yombul, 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 munul nekk. Mais loolu moo ko mën a génnee ci làmb ji, parce que Balla Gaye mbër boobu la, mbër la boo xam ne pour nga def ko li nga ko bëgg a def, faaw nga fitnaal ko. Balla Gaye noonu la ko Yàlla bindee, pour nga def ko li nga ko bëgg a def, faaw nga fitnaal ko. Boy Niang pour mu def Balla Gaye li mu ko bëgg a def, faaw mu fitnaal Balla Gaye ci wax ji, ci géew bi, ci lépp. Li mu signature la war a bëre. Bu arbitre bi sifflé, daf koy wax: yow doo xalaat, man du ma xalaat, xeex bi jarul muy normal, nañ mel ne ku daje ci mbedd bi, day jixaat ak moom rek ñu jaxasoo. Parce que Balla Gaye nekk na mbër moo xam ne fii ak mi ngi xalaat, fii ak mi ngi xelam normal di xalaat ci làmb, daa naqaree daan, parce que dafa mën li muy def, waaw.
Ku ci ëpp avantage ñoom ñaar?
Ku ci ëpp avantage, ça dépend ci bëre bi nan lay déroulé. Bokkul.
Ñoom ñaar kan moo ci gën a sûr bëre?
Ñoom ñaar ñëpp la seen i bëre wóor, mais dafa wute. Balla Gaye dafa am bëre bu sew bu nekk ci moom. Boy Niang day bëre ci ndoxtu, day dam yee bëre bi, da koy seet, da koy recherche ba gis li mu bëgg a def mu def ko. Mais Balla Gaye dafa am lu ca lu ndox, daa am bëre bu sew bu nekk ci moom boo xam ne oto day ñëw ci moom, réaction à chaud, maanaam fu action bi toll rek mun na ko fa def.
Une minute yi muy wax Boy Niang, une minute mën nañ cee daan Balla Gaye, ndax gis nañ ni Balla Gaye moo daan jàpp temps, tey Boy Niang Balla Gaye dana ko yaay jàpp temps loolu.
Waaw, mais làmb noonu la. Balla Gaye fi mu tolloon am lu mu bëggoon jëli ci làmb, da daan jàpp mag ñi naan leen temps bi laa la may, ay moromam mu wax leen ko, keneen ay ñëpp mu wax leen ko. Mais la mu bëggoon a jëli ci làmb jëli na ko. Fi mu ne Boy Niang foofu la toll, am lu mu bëgg a jëli ci làmb, loolu la war di def, nit ñi di leen ko wax. Balla Gaye daa tolloon ci wuti, tolloon ci bëgg nekk roi des arènes, tolloon ci bëgg a bëri ci 150 millions yi, di ërtal gars yi, di leen jox temps ak léegi. Mais loolu yëpp mu doon wut jot na ko ci làmb. Boy Niang day wuti loolu, gis ne Balla Gaye foofu la jaar ba jot ko, foofu lay jaar ah.
Mbapat bi, mbapat bi.
Mbapat mi, Balla Gaye bërekat la, loolu moom du ma jóg di ko wax, ndaanaan la, bërekat la, mais Boy Niang it bërekat la.
Suñu mbapatee ku ci ëpp avantage?
Balla Gaye moo gën a sob, Balla Gaye moo gën a sob, parce que Boy Niang yéwénul ci bëre, yéwénul ci, mayewul dara ci bëre, day denc léppam di xool loo maye mu jël ko. Te Balla mbapat daa laaj des fois kii tijji fii pour nga def lii mu def lee. Balla Gaye dafa yéwén ci bëre, day tijji bëre bi quoi, da koy seeti moo tax.
Kontaan naa ci yow.
Ah.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, fii la ëppee, maa la gën a kontaan.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.